الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, sunu xutba mooy taarraf ala 12 min ahkaami siyaami alxulqiya wassulukiya. Suñu xutba mooy 12 tomb yu ab jullit war a jàng, war a xam ci koor, yuy defar jikkoom ak comportement am. Mbokk jullit yi, hal taalamu ma hiya ahkaamu siyaami alxulqiya wa sulukiya? Ndax dëgg-dëgg nun ñi woor te Yàlla sant ñu ko muy farata ci ñun, ndax xam nañu àtte yi nekk ci koor pour defar jikko ak comportement? Mbokk yi, fa siyaamu alsharci almaaruf huwa al imsaaku wal imtinaau al iraadi an altaami walsharaabi wa mubasharatu nisa. Koor gi ñu xam, li ëpp ci jullit yi tey, boo leen nee lan mooy koor, ñu tontu la ne la koor day gi ñu xam mooy nga tere sa bopp, téye sa bopp ci ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a jonjoog jigéen ñi. Loolu la ko boroom xam-xam yi fiq yi firi. Waaye boo leen nee dëgg-dëgg lan mooy philosophie koor, lenn ci boroom xam-xam yi gàttañ lu dañ ne koor àtteem mooy loolu ma wax sànq: ñàkk a lekk, ñàkk a naan, tere ko sa bopp ak jonjoog jigéen ñi diiru fi fajar di fenkee, xilaala yawmin kaamil, diiru jour bi yëpp, min tuluu'il fajri ila ghurubi shams, fi fajar bi di jotee ba jant di sow. Ñu ne loolu moom mooy koor. Waaye ndax fa la yem? Ñu ne bi niyati sawmi wal imtisaali wa taqarrubi ila Allahi tabaraka wa taala. Ki koy def bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jonjo ak jigéen ñi, jour bi, jour bu lëmm, fi fajar di fenkee ba jant di so, Waaye day ànd ak yéene, bu àndul ak yéene jaamu Yàlla gi wérut. Képp koo xam ne da ngay yeewu rek, lekkoo suba ba ngoon, dog, jàpp ne yaa ngi woor, da ngay xiifal sa bopp, wooroo. Koor day ànd ak yéene. Bis bu nekk day ànd ak yéeneem. Su koor gi feeñee, su weer wi feeñee, nga yéene sa xol ne da ngay woor lépp. Bés bu nekk ngay bee salaat. Saa yoo jàppee bay julli ji gee di naafila ji, nga yéene ne yaa ngi naafila ji, dangay woor bëccëgu ëllëg bi. Ci la sa koor di wéree. Mbokk jullit yi, sunu Borom subhaanahu wa taala moo nu sant nu woor. Waaye ndax koor rek la ñu sant? Laqad farada Allahu al ibadat amma lil irtifai bil axlaaq wa tahzibi suluk. Sunu Borom subhaanahu wa taala, bépp jaamu Yàlla bu mu nu sant, jaamu yépp laa wax, waxuma koor kese, jaamu yépp yi ab jullit di def mu tudd jaamu Yàlla. Lu tax suñu Borom sant ko mooy pour sa jikko élevé wu, pour nga baax, pour nga am comportement bu baax. Li tax nga mën a juger jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla gi baax na wala baaxul rek, xoolal ci jikko yi. Koo gis jikkoom baax, xamal ne jaamu Yàlla am baax na. Koo gis jikko safaan, xamal ne kii moom jaamu Yàlla am tàqalikuwul ak moom fi mu toog. Ndax jaamu Yàlla yi dañoo ñëw pour defar ñu, pour yar ñu, pour ñu am comportement ak ay jikko yu rafet, ay jikkoy lislaam. Suñu Borom subhaanahu wa taala mu ne ci Quran, suratu Baqara, aya 45: wasta'iinu bis sabri wassalaa wa innaha la kabira illa alal xaashiin. Waay waay, su ngeen bëggee baax, su ngeen bëggee jub, su ngeen bëggee nekk ay jullit, ndimbandikoo leen ci muñ ak julli. Ñaar yooyu nag dafa diis, dafa rëy, lu dul ci ñi ragal Yàlla. Ñooñu rek ñooy am problème muñ. Ñoom ñooy muñ julli, ñooy muñ yeewu fajar, ñoom ñooy muñ chaque jour di sujjóot ci kanamu Yàlla ci waxtu yi juróom. Waaye tamit ñoom ngay fekk jafe-jafe àdduna yeeg tar-tar yépp dañuy muñ, duñu saalit. Gis nga ndimbali koo julli ak muñ, suñu Borom nee na ñi ragal Yàlla doog ñoo ko mën. Wa innaha la kabira la wax, la kabira, lu rëy la, illa alal xaashiin, ba mu des ñi ragal Yàlla. Ñooñu dong la julli simple ci ñoom, ñooñu dong la muñ simple ci ñoom. Kon gis ngeen julli lu muy def ci nit. Ndimbal la. Yàlla nee na wasta'iinu, ndimbali koo leen. Waaye Yàlla wax na fi sa'ni zaka salaa: utlu ma uhiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaa inna salata tanha anil fahshai wal munkari wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ankabut 45. Sunu Borom ne jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, taril, jàngal li Yàlla wàcce ci yow. Utlu ma uhiya ilayka, li la Yàlla jox muy Alquran, jàng ko, na ko ñëpp dégg. Waaye taxawalal julli, ndax jullikat dafay tere ay ñaawteef ak yu bon. Julli loolu lay tere ci nit. Su fekkee julli, mbokk yi, ni ko Yàlla waxee noonu la, te noonu la, mooy day tere lu bon ak ñaawteef. Lu tax ñun ñuy julli ba pare nekk ci lu bon ba tey, ba léegi, ba léegi baaxaguñu? Julli ya baaxut, julli ya wérut. Sujjóot ak kàbbar ak rukkoo bokkul ak julli, ndax Yàlla nee na am na ñuy julli safara lañ jëm, fa waylun lil musallin. Kon aaya yu mel nii, su ko ab julli di dégg, dafa war a jur ci moom lu rëy a rëy. Mooy lan? Naa càmbaral sama bopp, ma xoolaat sama julli, ndax dëgg dëgg wér na, ndax sama julli baax na, ndax Yàlla nee na julli day tere nit lu bon. Inna salaata la wax, tanha anil fahshaai wal munkar. Kon mboolem jaamu Yàlla ñu Yàlla digal rek, dafa am lu muy def ci ñun. Gis ngeen léegi wax naa julli, gis nga lu muy def ci ñun. Wa fi sa'ni zaka, xuz min amwalihim sadaqa Tutahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Tawba 103. Borom bi nee na yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jëlal ci alalu jullit yi, jëlal, xuz la wax, jëlal. Moo tax azaka fal force la, ku ko génnewul rek ab yéeféer la, génn nga ci lislaam. Loolu tax Abubakar Siddiq bi Yonent bi génne àdduna, mu takk xare ne képp koo xam ne dangaa bañ a joxe azaka damay xeex ak yow. Omar ne ko dégg gaa yaa ngi julli, mu ne ko yow déggoo aaya bi. Xuz min amwalihim sadaqa, jëlal ci seen alal sarax soo xam ne tutahhiruhum. Gis nga ndeke li ngay saraxe, azaka bi ngay génne, tutahhiruhum, daf leen di laabal, da lay laabal. Yow borom alal bi génne sa alal di jox miskiin yi, alal jooju daf lay setal. Gis nga duñ waxoon ci julli da lay tere def lu bon, azaka daf lay laabal, daf lay baaxal. Tutahiruhum wa tuzakkihim biha, loolu ngay jël ci ñoom daf leen di setal, waaye daf leen di laabal, day tax ñu baax. Soo ko defee ba pare nag, wasalli alayhim, nang leen ñaanal njëggal yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Boo jëlee seen alal ba pare, nanga leen ñaanal, ndax sa ñaan day indi dal ci ñoom. Inna salaataka sakanun lahum, sa ñaan yow Muhammad day dalal jullit yi. Kon suñ la joxe azaka ba pare, ñaanal leen. Loolu mooy azaka. Lan lay def? Mu ngoog jullee ngoog, loolu lay def. Suñ borom subhanahu wa taala mu ne qawlun maaruf wa maghfira xayrun min sadaqatin yatba'uha adan wallahu ganiyun halim. Baqara 203. Suñ borom nee na wax ju neex, gis nga wax ju neex, qawlun maaruf, wax ju baax ak njëggalu Yàlla tabaraka wa taala, xayrun min sadaqatin yatba'uha adan, moo gën sarax boo xam ne bi nga koy saraxe waaye am waay, waaye da ngeen a lakkale waay, tere ngeen nit ñi nelaw, mais yow chaque jour nga ñëw, mais joxuma la woon démb waaye non. Ah, sarax boobu amul njëriñ. Yatba'uha azan, yaa ngi sarax nit ki di ko xas. Nii rek ngeen mel, uti leen liggéey waay, defi leen nangam, da ngeen di taxawaalu rek. Sarax soo xam ne yaa ngi koy joxe ba pare di ñaxtu, mel ne neexu la. Borom bi nee na na ngeen yëg ne wallahu, sunu borom jalla jalaaluhu, Yàlla ganiyun, ku doylu la. Soo amee nga bañ a joxe, Yàlla doylu la. Gis nga Yàlla, Sénégal rek ngay dégg ñu naan Yàlla bu xeebee ñàkk. Sénégal rek nga koy dégg. Ñaata aaya ñu ñëw ci Alxuraan Yàlla naan wallahu ganiyun anil alamin, Yàlla dafa doylu mbindeef yi. Gis ngeen asamaan bi yëpp, malaaka yi fa nekk suñ àndoon di jaamu Yàlla kenn du ko moy, te noonu la amee. Jinne yi di jaamu Yàlla ñoom ñëpp kenn du ko moy. Nit ñi ci kaw suuf di jaamu Yàlla kenn du ko moy. Du yokk ci nguurug Yàlla gi tarfatal ayn, du yokkal Yàlla dara. Su ñëpp àndoon di ko moy, du ko wàññi dara. Loolu dafa war a leer ci ñun. In ahsantum ahsantum li anfusikum, su ngeen baaxalee seen bopp ngeen ko defal. Kenn defalul Yàlla dara, ku def rek sa bopp nga ko defal. Naa jullil Yàlla, déedéet, julliloo Yàlla de, sa bopp ngay jullil. Naa woor Yàlla, naa wooral Yàlla, wooraloo Yàlla, sa bopp ngay wooral. Waaye wala yarda li ibadihi l kufra, def la ko sant mais bëggul nga nekk ab yéefér. Kon jaamu Yàlla goo def rek sa bopp nga ko defal. Mbokk yi, sunu boroom subhanahu wa taala noonu mu ko waxee ci julli, wax ko ci azaka, noonu la ko waxee ci koor. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum. Yéen way gëm Yàlla yi, Yàlla dafa woote mu ne yéen way gëm Yàlla yi, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko sante woon ñi leen jiitu démb. Lu tax? Lu mu leen di jural? Ragal Yàlla. Sànq lan lañu waxoon fay julli? Tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Lan lañu waxoon ci azaka? Tutahiruhum biha wa tuzakkihim. Lan lañu wax léegi-léegi ci koor? Laallakum tattaqun. Jaamu Yàlla yépp ñun lay jëriñ soo ko baaxalee. Li tax tey nag ñu koy def te dara baaxut mooy ni ñu koy defee moo baaxut. Jaamu Yàlla yi ni ñu koy defee moo baaxut. Loolu tax ñu war a xoolaat suñu bopp.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga, pour mu wax la ne même koor gi soo ko defee nu baaxut doo ci am njëriñ. Man lam yada la wax qawlu zuuri wal amalu bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamuhu wa sharaabuhu. Ku bàyyiwul caaxaan, bàyyiwul mbóosóor, woor nekk ci grand place yi di damier. Xoolal kilifa ngay Sénégal da ngay gis ponkal borom kër gu woor toog ci grand place ëppal 50 at toog naan doxal rey naa la, ana as bi, ana kër, ana nangam, di damier ak carte ba ngoon jot dem. Ah, da nekk ci grand place yooyu sax moom moo gën ah nga toog di jëw, toog di jëw kay moo gën loolu. Naka la borom kër di toogee ci grand place su damier ba pare nag ndeysaan dañuy nax seen bopp. Xam nga ku jaaxaan di saw naanoo fii ku fi saaga da ngay fay 100 francs, waaye da ngay fay 100. Saaga moo gën loolu ngay def, ndax Yàlla nee na rijsun min amali sheytaan. Yàlla nee na sobel ci jëfi seytaane la, foofu ngay nekk. Sénégal ngay gis ku woor di lido, léegi nga gis borom lido yi, maanaam session lido jot na, léegi nga gis borom lido yi capital yi commencé, gars yi wékku ko dugg ci kër yi ñuy jënd lu nekk rek. Sénégal moom dafa am période, période lido koor la, au lieu mu nekk période jaamu Yàlla, déedéet, période lido, période carte, période damier, période seetaan télé, période dem géej toog ci filaawo yi, ah sangu ndoog jigéen ñi, période jot na. Ñun jaamu Yàlla xamuñ ci koor daal, xamuñ ci lu dul xiif rek. Noonu man lekk ma naanu ma de lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bàyyiwul caaxaan, bàyyiwoo mbóosóor, bàyyiwoo neen di fo, nee na Yàlla amul soxla ci sa bàyyi gi nga bàyyi lekk bàyyi naan, Yàlla soxlawul. Mbokk jullit yi, noonu Yàlla waxee ko ci jaamu Yàlla yi, noonu la ko waxee ci aj. Alxajju ashhuru maalumaat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lhajj. Yàlla nee na aj weer la wu ñu xam, ashhuru maalumaat, ay weer la yu ñu xam, muy ñeenti weer, mooy weeru aj. Képp ku Yàlla farataal ci yow aj, nga xam ne da ngay aj, yéene nga, denc nga sa billet, leer na ne yow da ngay aj, nga la waay bàyyi caaxaan, bàyyi lu werante, bàyyi bakkaar, wala jidaala fil hajj. Xam nga Yàlla dafa ne boo yéenee boo demee bul ko def, wallahi al azim da ngay dem ba Makka gis Sénégalais yi dóorante ay kurpañ ak saagante ndey ak tamante dëmm. Billahi wallahi taala, waxuma fii de, bi nga ko yéenee dañuy dem ba foofu laa di xeex ci oto yi, ci kaar yi, di xeex ci avion yi, di xeex ci dal yi, saagante ndey yi, tamante dëmm gi, ba ñuy ñibbisi. Moo tax jox naa ko jaamu Yàlla ya baaxut. Ana àllaaji mu ngi sa mu ngi dem na cosaan, dem na super ndaje. Ana àllaaji dem na làmb ja. Ana àllaaji dem na démb fële. Xam nga ne kooku du àllaaji, ala haaju la. Man wana alaaji ko ala haaju, parce que liñ def yoon moo baaxul. Su baaxee da ngay sax ci jaamu Yàlla yi, laallakum tattaquun. Kon jaamu Yàlla yaa ngi nii, daf ñu war a defar. Yàlla nañu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp, Yàlla nañu Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwaani, wa min haza yatabayanu anna gaayatu al-uzma min tashri'i al-ibadat huwa tahqiq kamalu al-ubudiyya. Al-ubudiyya lillahi azza wa jal, wala budda an yazhara haza fi axlaaqi al-muslim. Faqad xasara wa qasara an-nabi sallallahu alayhi wa sallam risalatahu ala itmaami makarim al axlaaq, fa qaal: innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Bokk jullit yi, su fekkee ne texte yi leer na ci ñun, julli li mu war a def ci ñun, azaka li mu war a def ci ñun, Koor li mu war a def ci ñun, aj li mu war a def ci ñun, su leeree ci la ñuy xam ne kon Yàlla tabaraka wa taala santuñu ko pour neen. Yàlla daf ñu ko sant pour lan? Pour ñu mun a kawe, pour ñu mun a laab, pour ñu mun a bàyyeekoo ci suuf jëm kaw, fekki ko moom jalla jalaalu azza kamaalu, ci suñuy melokaan ak suñuy comportement ak suñuy jëf, suñuy wax ak suñu lépp, ñu nekk ñu set, ñu laab, ñu yaru, ñu dal, ñu am jikko yu baax. Moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tënk na gàttal, tënk na, qassara wa fassara wa xasara, tënk na, gàttal na, leeral na. Mu ne lan? Mu ne man sama mission, man yonent bi, mooy lan? Mooy mottali jikko yu rafet yi. Yàlla daf maa yónni pour ma defar jikko yi. Waaw, Yàlla yónni ku toll ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko dangaa ñëw pour tabax jikko yi. Bi mu koy tagg sax jikko la ko taggee. Ñun ñu nekk ay jullit te suñuy jikko baaxut. Ndax kon war ñoo xoolaat suñu bopp. Tey jii Sénégal ni mel ci yàqute. Waaye nag réew moo xam ne dañuy critiquer yonent bi. Gis ngeen barki démb ki Macky Sall wàcce taxaw ci kanamu jigéen ñi di critiquer l'islam, waaw, di xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wax ji mu wax ne góor ak jigéen waruñoo joxante loxo, di xas alquran ci wax ji Yàlla wax ne su nit faatoo ñu koy miraas, góor na am ñaar ñaar, jigéen am benn. Moom mu ne yooyu en tout cas 21e siècle la nekk, yooyu war na fee jóge quoi. Sénégal da ngay gis ñuy corriger Yàlla. Sénégal am na réew yoo xam ne ko su ko fa waxoon heure bii ñu ngi teg ay baas buntu këram di ko jaalee. Mais Sénégal nag la moom wax fi dara nekk ci. Boo saagaa Yàlla day jàll, boo saagaa yonent bi day jàll, soo xasee lislaam day jàll, boo waxee alxuraan lu bon day jàll. Waaye cey boo laalee benn sëriñ, balaa ngoon ñu dal sa kër, suñ la jàppee rey la, xanaa nga daw ñu nëbb la. Waaw, Yàlla ak yonent bi du fi dara. Waaye tey boo fexee benn kilifa diine dara, doo egg sa kër. Soo fa yeggee, bu nit ñi yeexee dañ koy taal, dañ lay rey, rey sa njaboot. Pourquoi? Parce que dangaa wax seen kilifa dara. Damay laaj ci lislaam ndax am na kilifa gu gën a màgg Seyduna Muhammad? Maa ngi fàttaliku benn waaye defoon na xutba ci benn dëkk ci jamono tamxarit, mu ne li ngeen di def lii bidaa la. Gaa yi taal jàkka ja, ndax nee nañ benn sëriñ moo santaane loolu. Gaa yi taal jàkka jooju. Gis nga kii taxaw barki démb naan li yonent bi jàngale, li lislaam jàngale, loolu 21e siècle la. Waaye nag Sénégal moom mooy dëkk boo xam ne da ngay def penalty ba pare nga ne maa ngi jéggulu. 12 mbir yu war a defar suñu jikko ci weeru koor, ba ci jëkk mooy al wiqaayatu min al asam. Koor daf ñuy protéger ci bàkkaar yi. Ñaareel mooy at taqyim wa taqwimi zaat. Koor su jotee, balaa muy jot, da nga war a évaluer sa bopp. Li balaa koor di ñëw, yow lan nga fi def sa jaamu Yàlla, daf doon nga góorgóorlu, évaluer sa bopp, xool foo toll ci Yàlla. Après nag nga teg programme, barnamis. Ah, weeru koor gi de, incha Allah dootuma tardé jàkka fajar, dootuma toog jànguma Quran, dootuma toog demuma jàkka julli ji, dootuma toog dégluwuma tafsir, dootuma toog naafilewuma, dinaa bàyyi nangam, dinaa bàyyi nangam. Loolu la programme. Ay weer yi feeñ na, weer bi feeñ non, nga gis gars yi commencé feebar quoi. Des na 5 fan yi noonu, man temps yi noonu sawaruma quoi, loolu koor gi moom a jaaxal. Waaw, léegi nag yow nga bëgg a woor, nga defe di nga ci am dara. Yow sa yéene la la Yàlla dafay, parce que yow da ngay woor ngir ñàkk pexe. Am na fi paa yoo xam dañuy woor rek ngir xale yee woor, dañuy rus ñu toggal leen baxal bëccëg. Wallahi lazi laa ilaha illa su doon loolu ay mu ngi am na sax ay ponkal yoo xam du ñu woor mukk ci àdduna. Moom góor ak jigéen, góor ak jigéen. Kër yi gën a yées ci kër yi mooy kër yi nga xam ne góor ak jigéen ñaa ngi fi duñu woor. Ponkal. Waaw, am na ñoo xam ne bu koor jàllee rek, ah man génn naa ci tarixa bi, maa ngi ci tarixa bi léegi, tarixa ñoom nangam laa bokk. Pour lan? Pour bañ a woor, di changer tarixa.
Ñetteel mooy xiraasatu daxl wal xaarij, xool sa biir ak sa biti, càmbar sa bopp. Ñeenteel mooy takwimul xuluq al muraqaba, defar sa comportement, surveiller sa bopp. Gis nga soo wooree ni ngay surveiller sa bopp, soo gisee lu bon doo xool, soo gisee lekk doo laal, su million doon raam nii di naaw da ngay romb parce que da ngaa war. Noonu nga war a càmbare sa bopp, xool sa bopp. Madrasatu li taalimi sabr, koor école la booy jàngee muñ, parce que soo wooree da ngay muñ xiif, muñ mar, nga gis alalu jàmbur doo laal, nga gis jigéenu jàmbur doo xool, nga gis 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 doo noonu nga xeexee loolu ba am ko. Su koor gi jeexee noonu nga war a mel. Koor dafa ñëw pour jàngal ñu, ñëw rek pour comme ça comme ça nii, déedéet. Waaye taqwiyatul irtibaat bil jamaa daf lay yeew nga nekk ci mbooloo. Chaque jour xoola yaa ngi jàkk suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, ngoon yaa ngi tafsir, guddi yaa ngi naafila, yaa ngi nekk ci mbooloo. Koor daf lay yee ci mbooloo, nga génn ci isolé wu dem ci mbooloo, ci jullit yi nga fekki leen. 12 tomb yi ñu koor di defal. Yal nañu Yàlla woon dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Suñu fi Yàlla dellu si wet, incha Allah ñu eggali yeneen yi des. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya musabbitu alqulub sabbit qulubana ala taatik. Allahumma fa nasaluka an taruddana ila dinika maradan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa azab al axira. Allahumma ya hadi ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim min annabiyin wa siddiqina wa shuhada wa salihin, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Bismillah.